Gis gis sa bopp. MC Go wala
GS Production.
Romb rek gis sa bopp, bëgg na yaa tax rab family game dëgg dëgg yaa ngi nax sa bopp. MC Go ak Ayzo, ñaari boy yaa ngi nii, fu ñu dugg yëngal la mu ñu yëngal. MC Go ak Ayzo, ñaari boy yaa ngi nii, fu ñu dugg yëngal la mu ñu yëngal. MC Go ak Ayzo, ñaari boy yaa ngi nii, fu ñu dugg yëngal la mu ñu yëngal. MC Go ak Ayzo, ñaari boy yaa ngi nii, family game la si kaw seen, fu ñu dugg yëngal. Yëngal ma yëngal game, yëngal seen mi kenn mën ci gat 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 dem, kenn du ma tere dem ci game. Dinaa man game doo ci fokk nega sara fak moo fak du ma na ko fak li nga fak moo lay nax toujours, moo tax doo dem fenn pour yow ku solu caleçon rek bokkul ci garçon. Y a des façons de garçon qui ne porte pas le garçon, il ne masoro dabir wuro domaram domaram dangaram damay rap fas malaw sama xata raw ci game. MC Gudu wala MC Njool boobu léegi yaa rey ñi ñi ak al bi yo toog ñu al yo toog dëgg dëgg dafa fi gat maa nekk pour me conseil bul boppee ndax boo pompé rek rey sa bopp. Dooye ma M sama ma M dama nga tooge ma nekk dama la classé ni kondom day tabaate indi jaay s'appelle Moustapha, il ne perd pas de tabac, dafay tagg tabala lu ne ko foog ma rab lu ne ñoom ñoom may seen tonto, kenn du ma fonto. Am na ñu may woowe gons parce que may seen tons saa damay rap ba naan amatuma maama fàtte sama papa. Xam naa bu ma Yàlla bëggul woon dee naa bu yàgga. Bul ma jéem tee ci game bi, family game la si kaw seen, bul jéem tee ci game. MC Go ak Ayzo, ñaari boy yaa ngi nii, fu ñu dugg yëngal la mu ñu yëngal. MC Go ak Ayzo, ñaari boy yaa ngi nii, fu ñu dugg yëngal la mu ñu yëngal. MC Go ak Ayzo, ñaari boy yaa ngi nii, fu ñu dugg yëngal la mu ñu yëngal. MC Go ak Ayzo, ñaari boy yaa ngi nii, family game la si kaw seen, fu ñu dugg yëngal.
Ah, dama dugg hip hop soo génnagul gaay di ma coow meen su ma rabee fa laa jëm, may teg lu neex a gëm fi booy ñëpp a ma gëm. Damay xuus, bëgguma ku ma jàllale. MC bu ma tooñ nag ma baalu wala ma dal sa kaw. Booy bu fi bandi bandelo ma def ci ni nga kaani gi go go famille bi noto yoole xaar koor xiyo. Jàpp naa ne ragaluñ ko, dañuy bége saay buñ ko sentire. Boo ñuy déggee rek sa xol di si sentire. Li ma jàngalaay tari dëkkay kër kër yi fëgga yenn buntu kër yi. Taluma wax yu bëri, yoon bi dafa sori. MC yi dëkkee xolu yoon la ma falu ba may rab. Yow yaa ngi raag benn ngoon la kase mu bëgg a jël rab bi tekk sama kanam. Naa la wan ci rab bi saba takk sama kap te dooma mësa dab. Family game si game bi gisuma ku koy tee. Rapi rapi fapi fapi boo ko defee fàtte. MC bu ma fëgg naa la ibil sama buntu sàmbur. Damay dem ñàngul foo ko MC bu fi ñàngal ma tee sa team tee sa riim tëb sa koñ gën a miir doo nando tous.
MC Go ak Ayzo, ñaari boy yaa ngi